Kese la daal.
D'accord.
Waaw, jugoon ñu libéré ñu demal.
Bu mu leen Bu mu leen amal effet.
Aline.
Comme ni nga waaw.
Aline, libéré ko, libéré ko.
Jimbori, léegi yow mën nañ laa libéré.
Demal, demal.
Waaw, xaaral ma toog tuuti quoi.
Ñun ñu continuer tuuti ah.
Waaw, yal na la Yàlla may.
Jeexal Jeexal cas boobu.
Fay sa micro bi.
Ma chargeur après kii.
Ak kay mbay. Voilà, léegi dañuy dem ci kaawu accident démb bi.
Tey nag dinaa wéet nag.
Waaw, tey kay topp kaa muy wéet. Voilà, dañuy dem ci accident démb bi, njëkk ci réaction ñi nga xam ne dinañ dugg ci accident bi ak ñi nga xam ne ñoo ko fekkee ak liñ ciy nettali ni mu doyoo waar. Waaye dañuy njëkkee ci réaction artistes yi, ñu njëkkee ci Viviane. Viviane, li tax ma njëkkee ci bosam mooy dafa am luñ ci seetlu. Réaction yëpp buñ ñëwee, li ñuy njëkk a wax mooy ñu ngi mastawu ñi ci gaañu, ñu ngi jaale ñi ci faatu, fa la ñuy yem. Waaye moom da cay yokku. Démb dañoo def benn appel bu am solo ne population Kaffrine yëpp nañu génn maye deret, ndax gars yi soxla nañu ko. Gis nañ ne génn nañ, maye nañu deret. Viviane bi muy rendre hommage gars yi dafa ni maa ngi remercier ñi génn ñëpp maye deret, maa ngi gërëm force de l'ordre yi, maa ngi gërëm sapeur pompier yi, maa ngi gërëm aussi mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba yëf yi agsi ba nga xam ne affaire bi lu baree bari metti woon na waaye xaw naa oyof. Donc geste boobu Viviane def moom la ñu bari seetlu ci li nga xam ne moom moo di rendre hommage gi mu rendre hommage gars yi ci accident bi.
Waaw Alioune, parce que nit moom chaque jour li nga war a def rek ngay def. Viviane li ko war rek la def. Waaw, bu ko defuloon it ñeneen dinañ génn def ko, mais moom li ko war rek la def. Wax na dëgg, dañu war a remercier police Sénégal, police nationale bu Sénégal. Dañu war a remercier médecins yi tamit aussi, mais surtout ñi nekkoon les lieux bi accident bi amee, ñi fa njëkk.
Njëkk ci lieu boobu, waaw.
Ñooñu dañ leen war a remercier bu baax a baax a baax, ñaanal leen.
Ñooñu
Ndax gis naa ci internet bi kenn ku góor koo xamante ni nee na moom bi accident bi amee dafa daw génn këram, ñëw taxaw assister. Nee na yuuxu yi rek la dégg, mu woo chef de village bi ni ko accident de am na ci dëkk bi. Ñu daw taal seen jakarta yi, daw génn sauver nit ñi. Nee na ba 21 heures mu ngi xool. Kon ñooñu tamit dañ leen di remercier. May deret bi lu war la, lu war la.
Ci lañ bokk.
Ñu ngi remercier ñëpp tamit. Viviane def na li ko war. Franchement parler. Te lu mel nii musul am Sénégal. Accident bu à part bateau Joola. Accident bu méttee nii musul am Sénégal.
Mu ngi soog a am ci histoire réew mi.
Musul am Sénégal. 2023 bi ni mu commencé neexuma dara dara dara.
Day na waar.
Dalu sama xel dara dara dara.
Day na waar.
Billaay, dalu sama xel dara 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 dara, Alioune. Billaay wallaay tallaay.
En tout cas, Am na loo xam ne nag gars yi ñu ngi koy ruumandaat ci suuf, loolu moom duñ ci du ma ci dugg ndax sama yoon nekku ci, waaye daal ñu ngi koy ruumandaat ci suuf. Waaw, xam na am na yoo xam da nga koy wax ñu ub sa gémmiñ. Mais à part Viviane, Coumba Gawlo itam ci rendre hommage am bi am na lu am solo lu mu ci def, mooy maa ngi soññ autorités yi ñu taxaw ci jéye yi ni yu mel nii, nañ ci taxaw ba dootul amati ci réew mi. En tant que artiste tamit, boo rendre hommage foog nga lancer waale message. Ba ñaar ñii rek laa ci gis ñoo xam ne def nañu message yoo xam ne yu am solo la yu war a bàyyi.
Wally Seck tamit Def na message.
Waa Même Wally Seck aussi message am bi am na solo trop, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama ni la li am ci réew mi Yàlla fi géej, Yàlla bu mu fi amati sax, bu mu fi géej. Mais Yàlla bu mu fi amati.
Waaw, na jeex.
Na fi jeex.
Waaw, loolu la, ça plus jamais ça.
Vraiment, man bi ma yeewoo ba gis ko, man daa man 6 heures du matin dina fekk ma jóg, def yi may def yëpp, après tëddaat. Mais gis nga bi ma duggee ci internet bi gis ko, dama ne noonu lii du dëgg, lii du dëgg laa wax.
Yomb la gëm de.
Après ma ne ma tudd Yàlla, daa ne xaaral ma delloo sama xel. Yàlla mën na leneen lu dul lii. Yàlla rek a sañ lii. Li keneen bu ko nit defoon dootu ko defati. Yàlla suñu borom rek moo sañ lii. Mais lii yëpp xam nga lan moo ko indi? Dëgg la, ndogalu Yàlla ñëw na, mais xam nga lan moo ko indi?
Waaw.
Pardon, permis yi ñuy joxe.
Te jaarale wuñ ko ci yoon.
Te jaarale wuñ ko ci yoon. Parce que am na ñoo xamante ni bu ñu yoree seen xaalis dañuy am permis. Ah, boo leen nee demal auto école, ñu ne la dewuma auto école te dina am permis.
Waaw.
Loolu lan lay wax.
Man gis naa ko.
Daw ma auto école waaye dina am permis.
Man gis naa ko.
Non mais c'est grave.
Y a des choses yoo xam ne day xew nii ci sa bët bi.
C'est grave.
Doo ci mën dara nag.
C'est grave. Dañoo nekk ci réew moo xamante ni ñun ñoo war a dimbalante suñu biir. Mais bi yii kenn du ko jiñ chauffeur yi, ah. Parce que dégg naa pono bee toj. Pono bu toj kenn mënu ci dara, du chauffeur bi.
Mais si charge bi itam mat na ci wax.
Est-ce que dafa si surcharge woon?
Ah oui, biis yi dañ leen di si charge léegi amuñu.
Non mais Alioune.
Waaw.
Bis yi par place par place la ak 16 traverse.
Loolu bokk ci.
Ah, bokku ci.
Déedéet, bis boo gis du wàccaale ak loolu. Déjà loolu rek si charge la. Nga boole ko teg ko ay bagage, loolu rek c'est grave. Waaw, en tout cas daal accident bi
Dégg naa am na corps yu ñu identifié gu léegi.
Ba léegi, waaw, Ba léegi identifié wuñ seen i corps, xamuñu seen i mbokk.
Identifié ba léegi.
Am na ci ñoo xam ne ay blessé lañ, am na ci xale bu ndaw ak yaayam boo xam ne ñoom mucc nañ waaye kenn xamul seen i mbokk. Donc malheureusement ñu bare bari, metti na daal en tout cas. Waaye li tax accident boobu itam ñu mën a jàpp ne lu mu metti metti xëy na.
Parce que Wally jour boobu dafa waroon tëgg Kaffrine.
Waaw, moom Kaffrine la Ci même jour bi.
Dafa waroon tëgg Kaffrine. Waaw.
Kaffrine la ko Mu annulé concert am.
Daf ko mujj annulé.
La fa waroon xew yëpp mu annulé ko, teg ko ci suuf. Même Pape Diouf la même chose.
Pape Diouf.
Ñoom ñëpp dañu annulé li ñu waroon def yëpp.
Mais vraiment ñëpp annulé kay, Sénégal gépp annulé. Mais bu ñu nee deuil national, dañu bu benn mbumbaay am. Bu benn programme am, ngir Yàlla war a sulli, respecté leen mémoire ñu fi jóge. Respecté leen mémoire yu fi jóge. Nombre de personnes ñoo dee. Ay waay, ngir Yàlla, xanaa mën ngeen a muñ 3 fan. Dimbali ñu ngir Yàlla. Pas de mbumbaay, nii de rumbaay, nii de mbalax, nii de R&B, nii de rap, nii de zouk. Ngir Yàlla war a suli ba 3 jours yi mat, te Yàlla rek tax dañuy ñaan.
Nii de boîte.
Ok, nii de boîte.
Ci biir loolu itam ñu nemmeeku.